Asalaamaaleykum mbokk, ñu ngi lay ziar bu baax, di fas yéene ñëw ci vidéo yi nga xam ne ñu ngi ko doon def. Tey nag ñu bëgg a soññe ci li nga xam ni moo lëmbee àdduna, rawatina suñu réew mi Sénégal. Fii nag la nit jël gëm-gëm teg ko ci kaw ay principe yoo xam ne c'est logique. Dëgg la sax, ñaan am na solo, tënku it ak wéeru am na solo, waaye itam farlu dafa baax ci nit ak sabablu. Yonent bi am na bés ab jëmm ju ko ñëw siyaar si. Yonent bi ne ko: "Ana sa gëléem ba nga daan indi?" Mun ko: "Gëléem bi day mi ngi ci biti ma bàyyi, dénk naa ko suñu borom nag." Mu ne ko: "Damaa bëgg nga jóg dem yeew ko ba noppi nga dénk ko suñu borom." Loolu mooy lan? Mooy suñu borom moo sàmm ñëpp, mooy aar ñëpp, waaye nit ki day sabablu. Yàlla yàlla bay sa tool, waaye dëkk di ñaan képp te doo jëfe ndigal, doo bàyyi tere, amul benn sens. Am nañ ay ñaan lu ne am nañ ko, waaye bu ñu tënkuwul ci charte yi, ci ndigal yi, amul benn njariñ. Ñaan moom du fi doy, chaque jour ñu ngi koy am, te mag ñu baax ñi dañ ko fi bind bàyyi ko fi ay toni ton, waaye bu ñu nekkee ci ñaan yi te duñ jëfe ndigal yi, maanaam respecté li nga xam ne moom la ñu digle, amul benn sens. Ñaan yi am na fi. Peste bi amoon 1914, 1915, ba àdduna bi jaaxle, Sénégal ñëpp jaaxle. Sëñ Bay Jaxate dem na siyaar Sëñ Tuubaa, doon bëgg a xam ndax doon sàkku sëñ bi ay ñaan, bind ab way jale ko Sëñ Tuubaa. Ca way woowu sax am na bayit bu siiw boo xam ne ba mu naan ko: ab sàmm bu nee cell, jur gi yëpp jeex, te su jur gi yëpp jeexee, sàmm boobee lu muy sàmmati? Naan ko ba ñuy jóge suñu kër ndey, suñuy kër baay, wéeru yàlla ñun wut ci. Kon bu ñu seraan Sëñ Tuubaa ca la génnee xasida googu nga xam ne tax jamono ji ñi ñëpp ñu koy partagé, mooy yaa rabbi Mustafa. Waaw, te Sëñ Tuubaa mi ngi ko tàmbalee ci wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñaan yi am na fi, waaye itam bu ñu nekkee si ñaan yi te duñ jëfee ndigal, amul sens. Ndigal li nag mooy ñu wàññi dugg-dugg yi, wàññi génn yi, te suñu tànk, te wàññi rassemblement yi. Loolu mooy ndigal li. Kon ngir yàlla ak jëmmi sëñ bi, bu fekkee ne ñun dañoo doon ay taalibe, surtout waxuma sax murit, waaye bu ñu dee ay jullit lañu, nañ leen jëfe ndigal te bañ a tooñ. Tooñ nag mooy nga nekk ci loo xam ne mën na lor sa morom, nga nekk ci loo xam ne mën na lor sa morom, ndax ay du yem bopp borom. Te Sëñ Tuubaa nag daana wax naan war ma ñett la, te war ma rek moo tënk njàngam alxuraan: war ma sa diggante sa borom, war ma sa diggante sa bopp, ak war ma sa diggante say morom. War ma sa diggante sa borom mooy lu mu digal nga def ko, lu mu tere nga bakko, te lu mu dogal mu neex la. Tey nag ndogal li mi ngi nii. War ma sa diggante sa bopp mooy lépp loo xam ni buñ la ko nettalee wala ñu jëwee la ko mu metti la, soo wéetee bul ko def, soo tulli ko bul ko def. War ma sa diggante ak say morom, qui est très important, mooy lépp loo bañ ñu def ko, ñu lépp loo bañ ñu def la ko, bul ko defaat, te ku la ko def nga jégal ko te yàlla tax. Lépp loo xam ni bu ñu ko defee mu metti la, bu ko def kenn, te ku la ko def nga jégal ko te yàlla tax. Kon nag contamination bi nga xam ni contact moo koy def, képp koo xam ne bañ nga mu dal sa njaboot, na nga fexe ba jël say précaution bañ ko def kenn, mooy nga toog sa kër te it nekk ci ndigal yi.